Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool di jaajëfal bu baax soppeek am di jàmm yi nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi, waaye di ci ànd ak ñun saa su nekk ci waxtu yu tedd yu barkeel yii nga xam ne waxtu nangu ñaan la, waaye waxtu góorgóorlu la, ndax nit kaa ngi bàyyikoo ci guddi, ruuxam ak jëmmam dox jëm ci bëccëg, bàyyikoo ci wéetaay bu mu wéetoon ak boppam ak boroomam, waaye jëmaat ci jaxasoo. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan bu yewwoo ci ay nelaw sant yàlla moom mi nga xam ne mooma dekkal gannaaw bam ñu reyee, maanaam gannaaw bam ñu faatee, ndax nelaw dañuy wax ne deegu ndaw la. Ku ni nelaw ku ne fàtte nga la nga amoon, fàtte nga la nga ñàkkoon ak say problème ba ba ngay yeewooti. Te loolu mooy ni nga xamante ne noonu la faatu mel. Yàlla nañu borom bi subxanahu wa taala yombalal, waaye xiirtal ñu ci ñuy góorgóorlu ci jëf-jëf yu am njariñ yoo xam ne buñ dajeek moom mu fay ñu, musal ñu ci ñuy wax safaan ba jëmale ko ci suñu borom, waaye jëmale ko ci suñu ay moroom. Démb maa ngi doon waxtaanee tomb bi nga xam ne mi ngi wax ci wàllu sëy yi. Maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñu ci woo di ci joxe seen ay xalaat ak i ndolleen. Léeg-léeg ñu ne point sàngam de waroon nga caa taxaw, tomb sàngam war nañ caa wax, nangam war nañ cee wax, ba nga yëg ne kër yi war nañ koo waxtaane waat. Xëy na anam gi ma koy waxtaane mooy anamuk fiq gi ak ni ko sariya gisee ak ni mu ko jàngalee, waaye buñ ko doon waxtaane ci anamuk tolluwaayu jamono muy société ak yi nga xam ne moo ci aju, dañ ciy gis yu baree bari, ndax diggante sëy ak aada ak léegi ni aada yi jaxasoo léegi mën naa indi ay réeroo. Moo tax mi ngi am jafe-jafe ci wàllu askan, mi ngi am jafe-jafe ci wàllu xeet, ñi ngi ko yóbbu ba ci jafe-jafe ci wàllu nawlonte. Ala kulli xaal ay tomb la yoo xam ne mat naa bàyyi xel. Ponk yi nga xamante ne ñooy ponki sëy yi tax ab sëy mën a wér, dama ko doon waxtaane, da caa bokk ndigalul kilifa. Ndigalul kilifa, ñu ne day mel ne baay Wala sa mag ju góor wala yu demee noonu. Mag yi maanaam ku jigéen ki ñi maye baayam a koy mën a maye bu fekkee ku mës sa sëy la, wala kum jox ndigal ne ko mayel ma. Bu fa bàyyi nekkut, ku mel ne mag ju góor léeg-léeg ci am na ci xeet yoo xam ne boo demee ñi jaay mooy gën a jege bàyyu ndaw. Am na ci xeet yoo xam ne ñi jaay mooy ëpp doole ci famille bi baay bu ndaw, maanaam ki bokk ak baay baay wala ki bokk ak yaay yaay wala yu demee noonu. Ala kulli xaal kilifa mënta ñàkk ci ponk yi nga xam ne mooy tax ab sëy wër. Falaa yajuusu lil mar'ati an tazawaja nafsaha illa bi idni waliyiha. Du dagan ci jigéen mukk mu maye boppam. Léeg-léeg nga dégg suñ penc mi ñu ne jigéen ju sëy ba tas mën naa maye boppam. Déedéet, jigéen du maye boppam. Xëy na nag ki nga xamante ne moom daa nekk ku mës sa sëy, kilifaam goog yi moo koy mën a maye wala kum joxe ndigal. Waaye ki nga xamante ne mas naa sëy moom keneen mën na koo maye ku dut kilifaam googu, waaye du tax mu maye boppam. Buntu ubbi jigéen mën naa maye boppam moom caaxaan la, caaxaan la. Sëy nag dañoo war a yombal takk gi, waaye dañoo war a jafeel tàqalikoo gi. Tàqalikoo moom dafa jafe jafe jafe, wërta yomb divorce. Waaye takkub sëy moom daa war a yomb, lii daganal diggante bi. Waaye lu mu yomb yomb dañ ko war a jaarale ci yoon. Li mu bëgg a wax ci yomb gi mooy buñ ko jafeel ndax suñ mbiri bopp, buñ ko jafeel ndax suñ mbiri bopp. Léeg-léeg xeeb nit ki dana ko indi tax mu jafe, léeg-léeg teg ci sëy lu diis dana tax sëy bi jafe, léeg-léeg suñ protocole yi bopp dana ko jafeel. Waaye tàqalikoo moom léeg-léeg ñu yombal ko, nga xamante ne boo demee ci atte yi nga xamante ne ñooy atte ci yoon, nga xam ne léeg-léeg ñu topp dossier bi ay at, léeg-léeg ñu tudde ko séparation des corps, léeg-léeg ñu tudde ko yu kenn xamut, mu yàgg lool. Daa yàgg waaye jafewut. Jafe gi mooy dañoo war a yar nit ki ba nga xamante ne la koy yóbbu ci tàqalikoo du doon lu yomb. Ñun léegi sëy yi ngay gis nga xam ne fu problème amee jàpp nañ ne problème bi li koy régler mooy tàqalikoo. Damay faral di wax ne ñaar ñuy ànd ñu ne dañuy amee jafe-jafe, waaye léegi dañuy wutal solution jafe-jafe yi. Ci loolu la ñuy rawante. Kan moo dàqa wutal ay problème am nu mu koy saafaraa, ay jafe-jafeem nu mu koy saafaraa. Waaw, ku jigéen mer lool, waaye lu mer mi metti metti day nangoo régler meram moomu, xam ne damaa mer waaye du tax mu ne may ma sama baat. Ku góor it mer du ko yóbbu rek ci mu ne génnal kër gi wala may naa la sa baat, xanaa kon fasoo yéene téye benn baat. Léegi nag bu demee ba xam ne lii moom du mer du dara, waaye lu mënta ñàkk la, dañoo dox ba toll foo xamante ne diggante bi fii la war a yem, ndax loolu day am sëy yoo xam ne daa war a jeex rek jeex, daa war a jeex rek jeex. Ñaare dëgg-dëgg kenn du xam sax lu mu doon. Am sëy yoo xam ne daa war a jeex parce que dafa tàmbulee ñaaw, dafa toll ci ñaawaay foo xam ne li muy yàq bañ a ànd ko gënal lislaam, moo tax mu daganal ko. Waaye nag da koo gënalul rek ndax daa bëgg ñu ciy bàyyi xel. Moo tax kilifa am solo ci ab sëy. Jigéen ji dugg ci sëy ñu ne ko sëy bi mënoo cee dugg lu dul kilifa, waaye bu amee ay problème ay kilifa am du leen gis. Nañ ma baal te loolu bari na ci pénc mi, ñu bari ñoo xamante ne ñi ngi am ay jafe-jafe ci seenub sëy, waaye kañ ñëwoon moom lañ leen bàyyale, nga xam ne boo amee problème bëtam xonq ca moom la war a dem. Kañ wax ne moom lañ la ndayale, bu ay bëtam xonqee ca moom la war a dem. Baay bi ko jur war koo taxaw. Léeg-léeg ñoom ci boppam ñooy taxaw taxawaay boo xamante ne duñ am jot googu, duñ am jot googu, muy toltolaan rek dugg ci yoo xam ne léeg-léeg mu yóbbee ko erreur yoo xam ne yu jafe-jafe lay doon. Lislaam daa bëgg kilifa gii doon kilifa goo xam ne da leen di gunge, waaye buñ ko soxlaa day taxaw, buñ ko soxlaa day taxaw. Kon kilifa mënta ñàkk ci takkuk sëy, ma ne kon kilifa mënta ñàkk ci ab sëy. Nee nañ Kocc Barma Faal bari na ay nettali yu ñu nettali di ko askanale. Defe naa ba ko baayam, ba mu waxee baayam ne ko soxna, maanaam jabar, da ko ne goro, goro. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko ndax fayli ba. Waaw, mooy kilifa, kilifa rek, ndax fayli ba, fayli ba. Fi mu ne xanaa xamoo ne soxna, yow mi am soxna, ku la gën a responsable ay goro moo lay gën a dëgër ab sëy. Jigéen ji ngay takk Mu am baay bu mat lim doon, am ndey ju baax ju mat lim doon, bokk ci askan wu mel niñ war a mel, kookoo lay gën a dëgër ab sëy. Ndax bu amee ay jafe-jafe wala ngeen am ay problème, dana am kilifa yu taxaw yoo xamante ne boo tooñee ñu wax la ko ci waxin wula dul blessé te duñ ko merle, te duñ ko merle. Waaye su fekkee nag xeeb na ay kilifaam wala amut kilifa yi mu war a am, moo tax ñu ne na nga tànn boroomu juddu boobee ñu waxoon, mooy ku ñu yar, koo xamante ne am na kilifa, am na delluwaay. Sëy goro ca la, mooy kilifa gi rek, kilifa. Kilifa googu sart gi mu nekk, jumhurul fuqaha indi nañ ci ay wuute ci ni seen masaahib yi wuute. Boo demee ci ñi ñuy wax al ahnaf, muy imaam Abu Hanifa ak école am, ñoom sartaluñ ndigalul kilifa ci daganal sëy. Wax nañ ne jigéen keneen mën na koo maye ku dul kilifaam. Ñoom yoonal nañ loolu. Naa ci jaar jaar bu gaaw rek ndax bañ mu indi ak lënt, waaye noonu lañ koy jàngi. Boo demee ci Ibnu Qudaama ci mazhabu imaam Ahmad Ibnu Anbal, ca téeréem ba tudd al Muxni, day wax ne inna nikaaxa laa yasixu illa bi waliyin wala tamliku al mar'ata tazwij nafsiha wala gayriha. Moom dafa wax rek dëggal li ma njëkkoon a wax ne ab sëy day lu wér lu dul ne ndigalul kilifa da caa dugg, maanaam kilifa mooy dëgg, mooy tax ab sëy mën a fasu. Jigéen du moom mukk boppam ci maye boppam wala keneen mën koo maye lu dul ne kilifaam la, kilifaam moo koy mën a maye. Net li nañ jële ci Seydina Omar, Seydina Aliyun ak Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas ak Abi Hurayra. Waaw, net li yu gudd yoo xam ne fa ñu daaneele rek mooy laa yajuuzu laha dhalika bi xayri iznil wali. Ñi ne ab sëy du dagan ci lu dul ndigalul kilifa. Waaw, ci lu dul ndigalul kilifa. Kon wuute yi am nañu wax ne wuute ca nañ ko waxe, waaye ala kulli xaal li lëng mooy jigéen ju mës a sëy kilifaam moo koy maye. Léegi nag kilifa googu danaa ñëw ci moom mooy kan, danaa ñëw ci moom mooy kan. Moo tax taxawaay bi nga xamante ne moom la aaya ji di indi léeg-léeg ci taxawaay bi nga xam ne kilifa muy wayjur wala ña ko wuutu moom lañ am àq ci ni ñuy fase ab sëy ak yi nga xam ne moo ci aju, da leen di yóbbu ba ca bu fase amee ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am. Wa isaa talaxtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fala taadiluhunna an yankihna azwaajahunna isaa taraadaw baynahum bil ma'ruufi. Waaw, moo tax taxawaay boobu nekk lu am solo. Ci loolu ci la ñuy xoole kan ak kan ñoo war a ànd, ndax bu fekkonte ne jigéen day maye boppam loolu du am, waaye jigéen kilifaam moo koy maye. Wax nañ ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen joo xam ne takk nañ ko ci lu dul ndigalul kilifaam, sëy boobee ak neen la, maanaam sëy amu fa, fa nikaauha baatilun, fa nikaauha baatilun. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñetti yoon. Kon loolu da caa nekk sart, daa nekk sart buy tax mu wér, daa nekk sart bu tax muy wér. Waaw, bu fekkee nag nekku fa, ca la ñuy door a wut ku ko wuutu ca kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk, ca kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk. Kilifa googu am na ay melokaan yoo xam ne moom lañ wax ne moo war a daje ci moom, kooku daal di mat kilifa ci nit ki. Ba ca jiitu ca sart yooyee nga xam ne moo ca war a daje mooy mu doon ab jullit, an yakuna musliman zakaran, mu doon jullit ba noppi doon góor. Maanaam tey jigéen joo xam ne dafa tuub dugg ci diine, ñi koy maye way juram bu bokkut ci diine nekkatul sart ne way jur wa rek moo koy maye sëy ba wér. Bu boobaa kilifa diine ga nga xamante ne moo fa nekk kooka mën naa wuutu loola. Waaw, pas-pas boobu kenn du ko gàll ci koo xam ne du jullit, deesu ko gàll ci jigéen, deesu ko gàll ci gone. Kilifteef gi daa bokk ci sart yi ci njëkk, mu nekk ab jullit waaye mu nekk koo xam ne góor la, ba noppi doon koo xam ne baali xan ku mësër la.
Boroom xam-xam yi wuute foofu nag ci ki nga xam ne ab faasix la. Faasix mooy ab kàccoor, kàccoor maanaam ab saay-saay, koo xam ne day def yu xaraam yi te nëbbu ko. Waaw, def bàkkaar di ko nëbbu, ki koy def kenn du ko jàppe ab saay-saay. Waaye ki nga xam ne day def bàkkaar nag ba noppi di ko fésal, day def bàkkaar yoo xam ne ñëpp yëg nañ ko, mu ne fàng ci pénc mi, mu am déjërlëg man koo def, kooku la ñuy tuddee faasix, muy ab kàccoor. Am ñu wax ne kooku dagan na ci moom mu doon kilifa gi ci pas-pas bi, maanaam koo xamante ne dafa amoon nattu baay bu mel noonu wala kilifa gu mel noonu, ñu ne dagan na lu mel ne mu nekk baay wala mu nekk frère wala yu demee noonu. Loolu mooy nekk ci mazhabu imaam Malik ak imaam Abu Hanifa. Am na ci ay nit ñu wax ne laa yajuusu wilaayatuhu illa ida sawajaha la kafa wa raditu bihi. Am ñu wax ne daganut ci kooku ki nga xam ne ab saay-saay la boo xamante ne jëfam yu ñaaw dafa fës ci penc mi, kooku matut kilifa, lislaam du ko atteloo kilifa googu. Moom laa doon wax ni fi mu ne lislaam day am kuy dund nekk ab jullit, waaye mu ne matatut seede, kooku matatut seede. Am na bàkkaar yoo xam ne bu ko nit defee dañuy nangu crédibilité am, dootu matati seede ci lislaam. Moo tax wax ju ñaaw baaxut, jëf ju ñaaw baaxut, ndax mën naa topp nit, mën naa topp nit. Am ñu wax ne daal saay-saay boobu matut kilifa, daal di tegtaloo ci wa ankihul ayaama minkum. Waaw, ankihul ayaama minkum. Ñeneen ndigal li dafa def kilifa gi mu nekk am li jami awliya saalihihim wa faasiqihim. Alxuraan daa wax ne na ngeen maye, na ngeen maye jànq ji. Waaw, na ngeen maye jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ci seen biir, na ngeen leen maye buñ tollee ci sëy. Ñu ne na ngeen leen maye rek la yàlla wax, waxul ne ñu baax ñi nañ leen maye wala ñi baaxut buñ maye. Am ñu tegtaloo beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu ma moo ko nettali, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa nikaaxa illa bi waliyin murshidin wa shaahiday adl. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab sëy du wér lu dul ne kilifa daf caa am, kilifa gu jub ak ñaari seede yu maandu wala seede yu maandu. Kon wax jooju ferankulaayu na. Daa am ñu wax ne ñu dégg ne aaye ji naan na kilifa yi maye njaboot gi, aaye ji ci yax bi tàqaliwut gan kilifa lay doon. Am ñu ne waaw, tàqaliwu ko kay, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ay waxam moo firi alquran moo ne ab sëy du wér lu dul ne kilifa, waaye teg ke ne kilifa gu jub. Am ñu wax ne innal faasiq laa yuminu ala diinihi fa kayfa yuminu alal mar'a. Ñu ne saay-saay bi nga xam ne def ay bàkkaar moom di ko fésal, dafa doon koo xam ne wóoluwut diineem, gëmut diineem. Ñu ne kooku nan lañ koy joxe kàttanu kon bëgg koo jox kilifteefu la nga xamante ne nii mooy takk sëy ak ya nga xam ne moo ci aju. Loolu dama ci doon taxaw noonu ndax jamono léeg-léeg mu tasaaroo noonu. Yow daal na nga bàyyi xel bu baax ne ab sëy, jigéen ji mës a sëy sart la ci sëy bi wér, way juram maye ko wala kum jox ndigal. Su fekkee way jur wa daa taxaw ne mayewuma, waaw, am na ci léeg-léeg mu am ci di mayewuma te duma wax lu tax. Waaw, wala sa waa ji moom nangam nangam. Xam naa bu fekkente ne dafa wax loo xamante ne lislaam da koo nangu mu layal ko, du neex a yedd. Bu ko tegee nag ci sama autorité rek, wala danga maa tàgguwut, wala dangaa wax ak sa yaay ba noppi door a wax ak man, wala xeeb waa ji te soxna si moom wóolu ko, lislaam rafetloowu ko woon noonu. Moom laa doon daaneele démb ne léeg-léeg àq yu baree bari am ci, léeg-léeg àq yu baree bari am ci, nañ ma baal. Moo tax soxna yi maanaam njaboot gi yar bi war ci ñoom na ko waajur di def tey wax ak ñoom. Waaye léeg-léeg mu bàyyi muy dugg ak génn, njaboot itam am fitu di dugg ak génn, lu ne mu wutal ko boppam, lu ne mu wutal ko boppam. Léeg-léeg ba takk lu dëgër ne tëral nañ seeni procès, wax nañ seeni wax, nga xam ne danaan dafa yàq sama xol. Yow ku la joxee loogoon xol bi xaat bañ ko yàq. Léegi nag nga ñëw, bu fekkee waajur am na ay gendee ko yum ci def nga mere ko, te mën naa am sax bañut, waaye dafa am lum ca xam rek loo xamut mu la koy moytandikuloo. Waajur itam bu fekkee ki ñëw am na diine, am na jom, far yàlla dogal ñoom ñaar bëggante, lislaam nee na mayee ko te jàppale leen.
Bu ñu sëyee mu wéy, falillaahi alhamdu. Bu sëy ba wéyut mu tas, defaru, dem sëyaat ak keneen. Ndax tas moom du problème. Waaw, tas moom du problème. Li bon kay mooy rek yombal ko ba mu ëpp, wala def ko ngir taxawaalu, wala jàppe say mbub moo xam ne saa yu la neexee summi ko. Waaye mu war a yem fa mu war a yem, ay réeroo indi ko mu yem fa, loolu moom ci àdduna la bokk. Beneen ponk bi ci topp ci tax sëy yi wér, jumhurul fuqaha dañoo gis ci seen wuute ngir yi mooy seede. Seede nee nañ sëy seede daa bokk ci ponk yi, daa bokk ci ponk yi nga xam ne day tax sëy bi wér. Waaw, wa ashidu saway adlin minkum. Waaw, yàlla nee na wut leen ay seede yu maandu te bokk ci seen biir. Moo tax léeg-léeg nit ne la takku suuf, ndax takku suuf day am koo xam ne mu koy déggee day mel ne daa siiwut, daa amut ay seede. Su fekkee am na ay seede, ndax seede yi liñ ci jublu mooy ñoo xamante ne seede nañ ne yéen ñii sëy ngeen. Loolu nag ñi nga xam ne war nañ laa gis ngay ànd ak moom, ñi ca ëpp sa kemtalaayal kàttan war nañoo xam ne ñaari ñi di ànd ay jëkkër ak jabar lañ. Waaw, ñu seede ko, xam ko, jàpp ko. Waaye ki nga xam ne day takk soxna ñëw nag ñu may ko, waaye am na ay seede, am na ko ñëw ñaanal ko, am na ku maye, am na ku seede. Léegi nag moom xëy na daa am kum ko bëgg a nëbbu, loolu mbirum bopp ma, loolu moom suñ mbiri bopp rek la. Yow yaa am koo tàppet, wala léeg-léeg sax nañ ma baal ragaloo ko, waaye situation la ay mbir la, nga ne dama koy nëbbu ba jamono sàngam wala ba jamono sàngam, loolu suñ mbiri boppa. Waaw, gën rafetut ci lislaam, ndax inconvénients yi ci war a am, yi ci nar a am léeg-léeg dem ba yàlla dogal léeg-léeg mu am ku góor ku faatu, jigéen ñëw ak i doomam te mbokki ku góor ki kenn xamula ci, nga ne ah moo ne mooy bàyyi ñi de, ñu naan ah loolu moom gënalul woon lislaam, gënalul woon lislaam. Léegi takk gi kon seede daa bokk ci ponk yi nga xam ne moo koy tax a wér. Waaw, moo koy tax a wér, ndax bu dul loolu ñaar ñu ne mën nañoo ànd, ñu ne ñaar ñii kat dañuy sëy. Yonent saa sallam nee na ab sëy mënta am lu dul ne dafa am kilifteef ak seede yu maandu. Waaw, seede yi ñëw ca jàkk ja seede ko, wala ñu yëgal leen takk gi. Waaw, ñu yëg ko, yëg ne diw kat may nañ ko diw, c'est-à-dire nit mën naa may nit foo xamante ne ñoom ñaar dong fa nekk, waaye nag ñu yëgle ko, ñu yëgal ko ña nga xamante ne ñooy seede yee, ñu seede ko. Moo tax boo ñëwee ci jàkka yi léeg-léeg këyit yi ñuy defar te lislaam njëkkoon koo defar, dañuy laaj carte d'identité yoo xamante ne loolu liñ ci jublu mooy seede yi, ana seede yi ku góor ki, ana seede yi ku jigéen ki, ñu bind ko ciw këyit, ñu bind ko ciw këyit. Moo tax nikaaxu sirr gi googu may wax, am ñu wax ne du doonut loo xam ne lu dagan la, muy sëy bu ñu nëbbu, sëy boo xam ne sëyub suuf la, nikaaxu sirri sëyub suuf. Waaw, Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, boo demee ca Muwatta bu imam Malik, ma nga fay nettali maanaam tere gum ko tere, tere gum ko tere, di wax ne ko def sax ba njëkk ko sax dañ laa waroon a dóor ay xeer. Waaw, loolu ci li nga xamante ne defar ab société ak gën koo ñàkk lañ ci jublu. Laa nikaa illa bi shuhudin. Waaw, ab sëy doonut luy wér lu dul ne dafa am ay seede. Seede yooyu la ca jiitu mooy ñu doon ay jullit. Waaw, ñi nga xam ne dañuy seede ab sëy na doon ab jullit. Lislaam du nangu seede ku nekkut ab jullit ci takkub sëy. Am ñu wax ne danañ ko nangu ci seede koo xamante ne kitaabi yi la, ku mel ne nasaraan wala yahut, inda darura, te fekk ndaa mënta ñàkk lool rek, ñooñu rek dañ faa nekk. Loolu mooy waxi imaam Abu Hanifa, Abu Yusuf ca seen mazhab di mazhabu imaam Abu Hanifa. Daa bokk ci kii seedeb sëy ni mu war a mel mooy mu doon ko amum xel. Duñ nangu seedeb ku dof, nañ ma baal, koo xam ne ab am xelam matut, kenn du ko seedeloo dara. Kooku bu la jaayee amoo lam la jaay, bu la lebalee leboo, boo moom boo ko seedeloo seede sa wérut. Kii seede itam daa war a doon koo xam ne ku buluux lay doon, maanaam ku mësër lay doon, ku mësër lay doon. Deesu seedeloo koo xamante ne nii du dégg wala mënta wax, nga xam ne xamut li ngeen di wax, maanaam pas-pas bi, siixa bi ak la ngeen fas, kooku xamu ko, kooku du mën a seede. Loolu nañ ci bu juróomeel ñu ne mooy teewaayu ñaari seede yi.
Ca bañi fas sëy ba, dégg siiqatul aqdi, waaw, dégg pas-pas bi, diw may nañ ko diw, ñu fekke ko. Loolu itam dañ koo boole ci ki nga xam ne day seede ab sëy, li nga xam ne mooy tax ab sëy mu war a wér. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan woowu ak ponk yi nga xam ne moo ci nekk, ndax ñu gën koo bàyyi xel. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di bég ci ni ngeen di toppee jotaay bi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala muy gën a yombal diggante yi, gën koo rataxal jafe-jafe yi ciy am. Yàlla na yépp doon yoo xam ne lu gën la te ay solution itam di ci topp, te yàlla def barke ci njaboot gi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله.